Mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen présenté ndombo gi nga xam ne mooy wëllu mag. Moo nekk nii nga xam ne li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamu ko, kenn mënu la ko wax. Waaw, mag ñi fonkoon ko lool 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 lool. Moo nekk nii nga xam ne ndombo la goo xam ne juróom-ñaari ngaw la. Gis nga ko, te maanaam dañ ko bootal. Gis nga niñ ko bootalee nii. Waaw, dañ ko bootal, maanaam juróom-ñaari boot la, juróom-ñaari téere lañ ko bootalee. Gis nga, moo nekk nii. Ki mooy wëllu mag, nekk ndombo gu doy waar a doy waar a doy waar ci kaaraange, ci lépp loo xamante ne nii lu doomu aadama di ragal la, di ci muslu suñu borom tabaaraka wa taala. Boo ñëwee ci ndombo gi danga ko fay fekk. Waaw, moo nekk nii, mooy wëllu mag. Ah, ñu ngi leen koy wax te di leen xamal ne ñu ngi koy liggéey. Xaw naa liggéey bu xaw a saf la nag, saf lool sax, waaye nag macha allah, incha allahu taala, bu ñu ku ñu woo ci suñu numéro daal, nga Baye Cissé Mbaye, numéro 77 306 42 96, incha allahu taala ñu jëflante ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.